Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamina wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina wa man ihtada bi hadiyihim min al muslimina wal muslimati ila yawmi ddin. Yéen sama mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, rawatina waa groupe bi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bii di bisu altine, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, ñaan borom bi defal ñu mucc ak mos, te nangu suñu koor, nangu suñu naafila, nangu suñu ñaan yi. Lépp lu yàq nit wala lu yàqal nit, Yàlla nañ ci mucc buñ ko wax buñ ko jëf. Yàlla nañ ci mucc buñ ko wax buñ ko jëf. Yàlla nañ ci mucc buñ ko wax buñ ko jëf. Lépp lu yokk nit teeg suba, yan Yàlla yombalal ñu ko. Lépp lu neexul Yàlla, Yàlla nañu te ficc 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 ci biir ak biti. Lépp lu ko neex, Yàlla nañu yomb ci biir ak biti. Yàlla yombal suñuy wërsëg te lewal ko. Yàlla yombal suñu wërsëg te lewal ko te barkeel ko. Bi jaay nabina Muhammad, ñoo suñu njaboot yépp. Kon siyaar nañ leen, nuyu nañ leen, ñaanal leen, di sàkku seen ñaan. Léegi nag ñu bëgg a ñëw andi naafila ak tey gi. Nee nañu guddi gii di guddi 15. Ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng isaa jaa nasrullahi ba mu jeex tàkk, jàng qul huwallaahu ahad ba mu jeex tàkk, 35 yoon, 35 yoon. Juróom benn rakka lay doon, rakk bu nekk nga jàng isaa jaa nasrullahi ak qul huwallaahu ahad 35 yoon. Ne ku def julli gii, suñ borom ci yërmandeem dina nangu jullim yi yépp, nangu kooram yi, du ca yem. Lépp lu mu juum muy lu ñaaw lu mu def, suñ borom ci yërmande moo koy soppi ay yiw. Ñaaw téefam ya, suñ borom moo koy soppi ay yiw, te dina am ci yool comme ku lexal mboolem nit Yàlla yu baax yi, mboolem saalihiina yi, ku leen lexal am na tiyaaboom. Mboolem saalihiina yi, saalihiina yi yooyu bokk ci xeetu yonent bi, dana am tiyaabo ko koo xam ne lexal na mboolem nit ñu baax ñi. Kon ku julli juróom benn rakka yi am nga lii ci tiyaabo. Te defe naa leel kenn ku baax rek dooni jaamu Yàlla, leel kenn sax, leel kenn rek dooni jaamu Yàlla. Waxtuma sax koo xam ne ku baax la, leel kenn rek. Ndax yonent bi nee na suñu borom dugal na benn nit safara ci xaj bu mu jàpp yeew ko, léegi joxu xaj bu mu lekk, di bàyyi ko mu dem. Xaj wala muus, waaw muus, wundu, wundu la jàpp wundu wi yeew ko, bàyyi ko mu dem, jox ko mu lekk, ci la duggee safara, ci la duggee safara, ci la duggee safara. Ashabul kahfi mu ngi ci kanam ci tafsir Quran bi, seen xaj ba, seen xaj ba secret bu nekk ci xaj ba, xaj ba noonu ak ñoom, te ab xaj la. Kon naka nag nit ñu baax ñi, tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Yal na Yàlla mottali ñu koor gi ci jàmm ak salaam. Yàlla bu mu nekk mukk fi mujj koor, nañ ko war yu bare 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 bare, te Yàlla nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggal ñëpp, di jéggal ñëpp.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ci njuumte amee rek ngeen defar ko, bu jubee ngeen Yàlla nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf.